Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan boole ci diñ déglu. Xam ngeen ne jàngoro mooy noonu njaboot, te lii noonu ci njaboot ci yaatu rek mën naa tilimal réew. Aar askan du lenn lu dul ku ci nekk fa nga nekk nga yëkkati kàddu wax wala nga yëkkati kàddu jëf ngir ñu jéem a seet yoon wi ñuy jaar ba daal di saafara mbir mi ba mbir mi dëddu. Loolu ma waral duñ ci tay mukk seen cabinet bio Rahma, comme ni ma koy baaxoo di ko defee saa su ne rek. Suñu waxtu mayee ñu fas yéene jukki ci lenn loo xam ne njott nañu ne suñu ko waxee day doon fàttali ci ñiy déglu, ndax la ñuy wax ñiy seetaan ak déglu ñooñu ko gën a xam. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu borom daf ñoo bind gannaaw ba ñu wutee tur wu sell di doomu aadama, waaye daf ñoo bind tamit suñu yaram def ci ay mbir yoo xam ni daanaka rek lu ca nekk dafa sukkandiku ci wàllu nattukaay. Lu ca ëpp baaxut, waaye lu ca néew baaxut, waaye teewul suñu borom daf ñoo bind def ci ñun soldaar goo xam ni daanaka rek saa su ne moom ñuy dimbali di ñu xeexal ci luy duggee ci biti di dugg, moo xam lu ñu yëg, moo xam lu ñu laal, moo xam lu ñu naan, moo xam lu ñu xencu ak yeneen xeet yu ni mel. Ci tooke yooyu nga xam ne daanaka day jóge ci biti, ñu mën cay wàññi lu mel ni ay xeetu virus, wala yu mel ni ay xeetu bactérie, wala yu mel ni ay xeetu champignon, waaye mu mel ni ay xeetu parasite, waaye yenn saa yi moo amat leneen loo xam ne day jafe sax ngir ñu war koo mutal tur, ndax day jafe sax ñu mën koo gis. Waaye teewut bind woowee bind ma waral yëf yi su dee dugg tey am ci ña nga xam ne ñooñu lay miin, ñooñu lay yab, ndax la tax mu leen di yab maanaam benn day jëm seen âge dafa xaw a sori. Ñaareel wi, ñi nga xam ne daanaka âge bi bu soree dañuy dugg ci les maladies des personnes âgées. Xam ngeen ne cër saa su ne buy màgg di jëm la mu mënoon a kàttan ak doole yëpp day wàññeeku, te su ko borom bi dimbaliwul rek lu soobu ci lu ne ci moom mën na koo galgal indi ko jafe-jafe ci wàllu dund. Ñi nga xam ne daanaka rek dañu am nattoo, ñu am yaram buñ ko gérewul, suñu borom mën buñ ko gérewul rek mën na leen indi gàllankoor. Ak ñi nga xam ne duñu yëngatu, ñu dul def sport, ak ñi nga xam ne dañuy stressé am yi jafe-jafe dunya, ak ñi nga xam ne duñu nelaw, ak ñi nga xam ne dañu nekk ci yoon woo xam ne la fay bàyyeeku ci ay tooke lu bon la, muy wàllu pollution wala yeneen xeet yu ni mel, ak ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ñol, ak ñi nga xam ne dañuy joxe tey cigarette. Ñii nag ci leen ñu fi daanale mën na leen indil jafe-jafe, soobu leen war leen ndomb indil leen, te bu leen daaneel day am ay mandarga yu muy fësal di wane, muy rhume, muy grippe, muy fièvre, muy frisson, muy fatigue, muy courbature. Te yii tamit saa su ne bu sooboo ci nit dafay indi jafe-jafe ci wàllu dund. Te dund googu bu ñëwee, fièvre boo amee, température yéeg, température bu yéegee day am intoxication, te loolu mën na indi jafe-jafe ci wàllu dund. Moo tax suñu borom bindaat yeneen meññeef yoo xam ne daanaka dañuy dund ak moom. Te nee naa la borom bi lu mu bind lu ne rek la lay dimbali di la faj day nekk ci loo xam ne boo lambee daj ko, boo sentoo gis ko. Waaye la ko am solo mooy day fekk yow mi koy jëfandikoo nga daal di ko gëm. Mbokk mi ànd ak ñun di ñu seetaan, mu am ci ay meññeef yoo xam ni dafay bari lool, te lu ci nekk rek daanaka dimbali na nit ci wàllu dundam. Mag ñi fi nekkoon doon dund daanañ dund 100 at ak lu topp, waaye teewul li fi nekk lañ doon jëfandikoo, suñu borom di leen dimbali ndax ngëm-ngëm nga ca sax. Moo waral seen cabinet bio Rahma indi leen seen antivirus boo xam ni la ko tëgg day jëm ci ay yoo xam ne miin ngeen ko, loo xam ne xam ngeen ko, loo xam ne xàmmee ngeen ko, lu jëm ci wàllu gingembre. Xam ngeen ne jinjeer njariñ wa ca nekk yaatu na lool, la ca nekk ci ay principe actif bari na. Ñu tëgg kook boole kook li nga xam ne moo di limon, citron, moom rek njariñ wa ca nekk yaatu lool, boole ca cannelle, boole coog li nga xam ne moo di xorom pole, muy mbir yoo xam ni daanaka moom la ñu tëgg boole kook lem gi nga xam ne lu ne mën na koo dimbali nit. Loolee lañ tëgg nag mbokk yi def ko sirop ngir mbokk mi di jëfandikoo. Kon yow mi seetaan ak déglu, antivirus a ngi nii, képp ku ko soxla ku ne mën naa woo 77 244 98 05.